Seex Mansour borom daara ji téye na daara ji, waaye nag sax fa.
Sax, waaw kay.
Ba tey jii soo duggoon Tiwaawan, ñun la Seex Mansour borom daara ji mi ngi julli, mi ngi julli ci jumaa Sëñ Babacar, toogal xaar ko, ngay naa toog xaar ko, ndax lam tegoon lépp ma nga fa.
Wallaay moom wallaay lépp mu nga dund, yëpp a ngay dund, yëpp a ngay dund, ñëpp a nga wallaay, wallaay ñëpp a nga fa wallaay.
Daara jaa ngi fa, téere yaa ngi fa, ma ngay dund, alliwa yaa ngay dund, beqi baa ngay dund, taalibe ña nga fa, tool yaa nga fa, léppay dox. Loolu lu ko maye woon mooy technique wala boog méthodologie wala boog pédagogie. Loo ñuy wax ci pédagogie borom daara ji?
Tabaarakallaahu, sëñ Mansour, pédagogie borom daara yi dafa yéeme. Maanaam moom jàngaleem, bala may dugg ci bay joxe exemple ci pédagogie, ndax nit booy wax ci nit dara am na pédagogie, il faut nga joxe exemple ci lu mu wane ci pédagogie. Mais bala ma ciy dugg ci Seyd Mouhamed Mansour borom daara radiyallahu taala anhu, dafa nekk nit ku nga xamante ni kenn ku nekk xam na nu mu lay jàngalee.
Ah kay, ah kay.
Maanaam yow sëñ Mansour, nit ku nga xamante ni mu ngi ñëw di jàng ci yow te mu ngi doog ñëw dal Laxdari, wallahi doo ko jàngal ñëw naan ko jawaab bi fu mu nekk nangam nangam, mantiq li la wax wala nangam li la wax, méthodologiquement du def loolu.
Labayka. Déedéet, déedéet, méthodologiquement du def loolu, déedéet.
Dafa am benn téere bu jafe-jafe bu nga xamante ni boo xoolee buñ koy jàng ci daara ji, boo koy jàng doo xaaj bay jàng mantiq. Am na ñoo xam buñ koy jàng sax duñ jàng, duñu jàng naxwu sax, duñ fa yemagum di ko jàng, muy Ibn Asir.
Naam.
Te boo demee ca tawxiid ba dafa indi lu yéeme lu nga xamante ni xam-xamu mantiq la fa jàngale.
Dëgg la.
Mais sëñ Mansour borom daara ji nga gis, man fekkewu ma jàngaleem, waaw damay wax fekkewu ma jàngaleem, mais maa toog ku mu jàngal mubasharatan wax man ne ma ba mu leen koy jàngal ñii leen ko jàngalee.
Waaye kon fekkee nga ko, loolooy fekkee nga ko maanawiyan, fekke woo ko ardan, waaye fekkee ko maanawiyan, macha allah.
Maanawi, waaw, ardan maanawiyan, waaw kay.
Est-ce que kon fekkee nga ko?
Mu ne ma nii la ko jàngale woon, te man bañ ma koy jàngal, lu tax ma mën cee wax, bañ ma koy jàngal loolu ba fekk na mantiq sax xawma luy mantiq.
Est-ce que mantiq mooy logique, mooy xam-xamu logique.
Waaw, mooy logique, xam-xam logique même dañ koy jàng ci wàllu mathématique, logique mathématique.
C'est vrai, c'est vrai.
Buñ duggee ci exemple bi dina leer.
Aywa, allez-y.
Waaw, xamagoo woon loolu, léegi jàngalee loo ko méthode boobu yow ba nga comprendre ko, te ñu baree bare ñu ngi ci jàng di ko laaj duñ ko comprendre. Te moom mooy ishruna waajibaat.
Ndeysaan.
Ishruna waajibaat dafa nekk lu nga xamante ni ci lu am solo ci tawxiid, te mooy dafa nekk lu nga xamante ni nit ku nekk da ko war a xam, ndax dinañ ko laaj ci bàmmeelam.
C'est vrai, c'est vrai.
Nga xool ishruna waajibaat, bala ñuy dugg ci exemple bu nga xamante ni il faut ñu wax fu mu commencé ba nit ñi xam, ba pare bu ñu duggee ci exemple yi ak argument bi bu nga xamante ni borom téere bi jox na ko ci luy wane Yàlla am na ak luy wane Yàlla amul, ndax ñi mën koo comprendre. Dafa am ishruna waajibaat ju 20 la, daf ci am bu nga xamante ni six yu nga xamante ni lañ tuddee as sifaat as salabiya ci wàllu Yàlla, am yu ñu tuddee as sifaat al maani, am lu ñu tuddee as sifaat al maanawi.
Naam. Ndeysaan.
Sifaat as salabiya mooy sifaat bi bu nga xamante ni ba ko Yàlla ràngoo ci la ko mbindeef yépp ñàkk.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Yajibu lillahi wujudu wal qidam kada al baqa wal ghina al mutlaqu am wa xulfuhu li xalqihi bila misaal wa waxdatu zaat.
Wal qidam, naam, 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 naam.
Waaw, Yàlla moo am te amam teguwul ci amal. Yàlla moo doylu walis mbindeef yépp, ndax yow loo bëri bëri toujours nga romb loo moomu xemam ko, nga topp loolu ba mat juróom benn yu nga xam juróom benn salabiya la.
Dëgg la.
Loolu lépp sifaat yu nga xamante ni Yàlla dong moo ko moom. Léegi boo paree nag nga war a dugg ci sifaat yu nga xamante ni sifaatu maanawi la ak sifaat yu nga xamante ni sifaatu maani la.
Donc kon yi nga sifaat yi nga tudd nii yëpp, sëñ Mansour pédagogiquement da ko an segmenté, da koy segmenté, teg si ak ko, teg si ak ko, ku ne mu xam la koy joxe.
Waaw, pédagogiquement da ko daan segmenté, da koy segmenté, waaw, segmenté ko, tajzi ko nu mu la koy joxee, nu mu la koy joxee.
Aywa.
Ñu dugg ci sifaat yu nga xamante ni mooy sifaat yu nga xamante ni sifaatu maanawi la, mooy sifaat yu nga xamante ni mooy nelaw ci nit ki. Su ma nee Maam Mansour, sëñ Mansour borom xam-xam la, fii ak waxul du ma xam xam-xam bi, xam-xam mu ngi ci biiram.
Déedéet. Ndeysaan.
Dégg nga de, wa qudratun, iradatun, ilmun, xayaatun, sam'un, basarun, zi waajibaat.
Naam. Ayatu, naam.
Xayaatun zi waajibaat muy juróom benn, juróom-ñaar yu nga xamante ni sifaat la yu nga xam sifaatu maanawi la, nit ki da koo yore noonu, mais bu jëful doo ko xam.
Allahu akbar. Naam, xayat na.
Léegi nag fa mooy wax ji muy ba mu duggee di xool sifaat bu nekk ci wàllu ci Yàlla, mu di ko argumenté buy wane ni sifaat yi moo nekk ci Yàlla, buy wane ni Yàlla am na. Ah, ñu jël benn exemple. Law lam yakun wasful ina lahu iftaqar, law lam yakun bi waxidin lama qadar.
Naam. Ma qadar, naam.
Law lam yakun bu nekkutoon wasful ghina melawu doylu di melaw Yàlla, iftaqara Yàlla aajo woo, te iftaqara boobu nag moom mooy taali bi.
Dëgg la, dëgg la.
Law lam yakun wasful ghina boobu mooy muqaddam.
Tout à fait.
Dafa am ci naxwu, dafa am ci mantiqu naan qadiya, qadiya chartiya ak qadiya xamliya. Waaw, qadiya chartiya ak qadiya xamliya. Qadiya bii nag qadiya chartiya la. Qadiya chartiya dafa am muqaddam, am taali. Mais iftaqara boobu nga xamante ni moom mooy taali dafa yàqu, ndax Yàlla aajowul. Comme que Yàlla aajowul nag, kon lawlam boobu tamit dafay yàqu. Ah, iftaqara yàqu na, lam yaftaqir ila shay'in, kon lawlam bee day yàqu. Kon kaana Allaahu ganiyan anil alamin.
Léegi li nga bëgg a jàngale ci.
Lu ma bëgg a jàngale foofu, Lu ma bëgg a jàng, xam nga loolu ci wàllu mantiq la.
Li nga bëgg a jàngale. Borom daara.
Ci borom daara, lu ma bëgg a jàng foofu. Boo ñëwee wattaali fii sittil qadaaya batilun, si xaaj suñ maam naan wastaali jawaab fii sittil qadaaya, ci juróom benn law yi. Maa ku ngay jàngal xamul mantiq, law yi nga ko mën a wax ne ko law bu nekk, law boo jël bu nekk, jawaab ba dafa yàqu.
C'est vrai, c'est vrai.
Moom loolu la mën a xam, mais qadiya xamul luy qadiya, ndax qadiya mantiq moo koy wax. Sëñ Mansour na wax ne wattaali jawaab fii sittil qadaaya, ci juróom benn law yi nga xamante ni moom laa jàngale, baatilu neen la, dafa yàqu. Nga ne ah, mu ne muqaddamul muqaddam ba ñu jiitaloon, lu ñu jiitaloon te mooy lawlam ba, benn bu nekk lawlam ba mooy muqaddam ba. Moom tamit mumaathilun, aji yemoo la ak taaliba ci yàqu. Idan ca ba taaliba yàqoo.
Dëgg la.
Lan moo tax taaliba iftaqara? Kenn xamu ya, ñëpp xam ne Yàlla aajuwul.
Wallaay.
Ah.
Wallaay.
Kon muqaddam ba dafay yàqu. Comme que muqaddama yàqu na, kaana Allahu ganiyan anil alamin.
Naam, léegi ba
Léegi waa ji comprendre loolu.
C'est vrai, du ko comprendre.
Ah.
Kon borom daara ji.
Waaw.
Su ma la déggee mooy jataayam, ñëpp lu daan sóoraale.
Ñëpp la daan sóoraale, ok.
Al mubtadi'u.
Waaw kay.
Wal mutawassitu.
Waaw, wal muntahi.
Wal muntahi.
Jeex na tàkk.
Ñëpp la daan sóoraale.
Ñëpp la daan sóoraale ci jotaayam.
Mooy débutant, da koy sóoraale. Ki nga xamante ni moo nekk, moo yor niveau intermédiaire, da koy sóoraale.
Da koy sóoraale.
Ki yor niveau bu élevé wu.
Bu élevé tamit.
Da koy sóoraale.
Da koy sóoraale.
Ah.
Ñëpp lay sóoraale.
C'est vrai.
Xam nga boo fi nekkoon, lu ma la wax sànq, boo fi nekkoon naan wattaali fii sitil qada, ci juróom benn qadiya yi, danaan luy qadiya?
Ndeysaan.
Ndax mubtadi la, xamul. Waaye comme que law moom ñëpp xam luy law. Mu ne law yu mën a jàngal, jawaab ba dafa yàqu. Nga ne ah, lu tax jawaab ba dafa yàqu? Mu ne jawaab ba bu yàqoo, dafay entraîner tamit muqaddam ba yàqu. Yàqu jawaab mooy entraîner muqaddam yàqu. Loolu lañ jàng ci mathématique ñi ne si on a deux propositions, l'un implique l'autre. Si on a deux propositions P et Q, si P implique Q, non Q implique non P.
Aywa.
Loolu lay baa ngi jàngale. Te moom mooy non Q, mooy moom mooy iftaqara bi.
C'est vrai.
Kon lam yaftaqir mooy non Q.
C'est vrai.
Implique non P mooy kaana Allahu ganiyan anil alamin.
Macha Allah, yal na Yàlla fay la.